Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, lu doy waar, lu yéeme amati fii ci Sénégal. Ñenn ci sunu ay doomi réew génnoon fii jël gaal gi ngir génn seenum réew. Sunu borom dogal gaal googu daal di suux ci biir ndox mi. Ñu baree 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 bari, lim bu takku daal di faatu ci biir ndox mi. Mbokk yi, ñu jël ci ñenn ñi nga xamante ni sunu borom dogal na ñu rëcc ci gaal googu, mënoon a féey daal di génn. Wax nañ ne fii nuy wax ak yéen, 36 ñoom lañ ci gis nga xam ne ñàkk nañu seen bakkan, ñenn ñi di ay góor, ñenn ñi di ay jigéen. Mbokk yi, ñu ànd ak Touba Mbella TV dem teewlu ñenn ci ñi nga xam ne nekkoon nañu fële ca Mbuur.
Muy ne 36 corps moom la ñu gis diggante dimanche, lundi ak mardi démb. Gaal gi nag, ñu ngi wax ne lu bari moom moo tax gaal gi suux, mais ñun li ñu mën a jàpp jëlee ko ci rescapé mooy ne gaal gi dafa départ, yàggul mu sol ndox. Bi mu solee ndox, comme nit yi commencé tiit di demee côté, ñu ne loolu moo wengal gaal gi, gaal gi daal di suux. Ñun comme que loolu la ñu rescapé wax, ñun loolu lañ mën a jàpp ne loolu mooy information bi nga xamante ne ñun moom lañ mën a jàpp bu wér ne jëlee nañ ko ci nit koo xamante ne duggoon na ci gaal gi, gaal gi suux na, ay mool gis nañ ko génne ko. Leneen li ci doy waar mooy identification corps yi. Da ngay gis nit koo xamante ne day ñëw tiim nit, gis tànk yi rek xàmme ni mbokkam la, mu yooxu wala mu dem woo seen waa kër wala leneen. Nga gis ay góor yoo xamante ni dañuy ñëw, ñu muril leen kanam, ñu xool xam ne seen mbokk la. Am na ñoo xamante ni biñ ñëwee di seetaan ci la ñu gis xam ne kon ñoom seen mbokk ci ñi ñàkk seen bakkan ci gaal gi la bokk. Te tàggoo woon nañ feneen wala yaakaaroon nañ ni dañoo réer. Man keroog ci guddi avant may tëdd, yónnee nañ ma benn photo xale bu ndaw ni ma xale bi dañ bëgg mu jàll TFM parce que dafa réer. Laataa ñuy yeewu ba di xool ba xam mën nañ ko boole ak ñu ko jàllale wala nangam nangam, ñu ne ñu xale bi ci gaal gi la duggoon, fay na ñëw na. Te xale bi boo ko xoolee xam ne bu amee 11 ans wala 12 ans ci la yam.
Rescapé la.
Photo xale bi soo ko xoolee, xale bu tuuti la.
Rescapé la.
Xale bu moom moo fee ñibbi. Fajar gi la dem ñibbi, mu ngi woon ci gaal gi. Foo jógee? Mu ne ci gaal gi laa duggoon, gaal gi suux na. Te pourtant nee nañ gaal gi à 4 kilomètres ci la suux. Am na ñu mën fee ñoo xamante ni fee nañ ko génn, ki tëggoon gaal gi dafa fay génn. Ñeneen ak ñeneen ñoo am na ñoo xamante ni mool yee leen for, am na ñeneen ñoo xamante ni moo tax rescapé man mënatuma si joxe chiffre. Parce que da ngay gis ñoo xamante ne mool yi for nañ leen, ñeneen ñi dañoo fay ñëw, ñeneen ñoo xamante ne ñeneen a leen for. Donc doo xam ñaata nit ñoom ñoo mucc ci gaal gi. Moom mi nga xamante ni moo tëggoon gaal gi nee na 88 personnes moo nekkoon ci gaal gi. Am na ñeenti doomam yoo xamante ne ñu ngi woon ci gaal gi. Waaye gis nañu ñoo xamante ne nee nañu li ngay jàpp ne moo nekk ci gaal gi ak li ñu lay andi du benn, ndax gaal gu mag gi du teer fii nii ci kii bi, du teer fii ci tefes bi. Nee nañu aussi ñi nga xam ñoom ñooy yaali di yóbbu, parfois dañuy jël lim boo xamante ni ëpp na. Ndax loolu am na ci gaal googu wala amul, mënuñu ci joxe loo xamante ni leer na. Mais 88 yi mu wax daal, ñun loolu lañ mën a jàpp. Mais nag boo gisee néew yi ni ñuy génnee, ñii ñu ngi feeñ ci fii nii, ñii ñu ngi feeñee Ngaparou. Tey jii ñu ngi ci plage bi, xam naa sapeur léegi ñu ñëw commencé waat seet yi. Donc xamuñu ndax tey dina am yeneen corps yu génnaat wala ndax dina amaat yeneen corps yu génn feneen, Yàlla rek a xam. Ki tëgg gaal gi démb, bu ñu sukkandikoo ci magam, ci rakkam bi nga xamante ne wax na, muy maire bu Mbour Cheikh Issa Sall, dafa ne waa ji moo yóbbu boppam ci yoon. Cheikh Issa démb ñu ngi koy dégg ci RFM mu ne bi waa ji di tëgg gaal mu ci yéeg moom di dem, boobu moom xamul woon sax ndax dina doon li mu doon tey. Kon waa ji am na métier bu dëgër boo xamante ni mool la di dem, di dem di ñëw. Ñoom ñaar ñoo bokk baay. Nee na démb, nee na bi affaire yi amee, waa ji moom moo yóbbu boppam. Loolu la wax. Ñun première information yi ñu amoon mooy ne waa ji dañ koo jàpp. Mais moom ak beneen rak, beneen frère bu bokk ak waa ji ndey ak baay, ñoom ñaar ñëpp nee nañ waa ji moo yóbbul boppam ci yoon. Donc ña ak lu ci mën ci am, waa ji mu ngi ci loxoy yoon. Parce que démb bi ñu leen génnee fii, mënatuñu yoon wu leen woon yóbbu ci morgue ba. Fallait que ñu yóbbu leen cimetière bu Liberté direct pour ñu teg fa. Bu fekkee am na ñu fa nekk pour identifier seen néew, ñu identifier, ñu denc ci saa si. Loolu moo mënoon a nekk. Démb dañoo gas ay fu ñuy denc di xaar bu néew yi ñëwee, dañuy xool bu xàmmee sa néew ñu denc. Ay jigéen am na ci, parce que génne nañ ci barki démb bu njëkk bi, génne nañ ci benn xale muy Fat Samb boobu ngeen di dégg, moom lañu njëkk génne ci jigéen. Dafa faatu. Man rescapé jigéen buy dund gisaguma ko. Ak xale tamit, bon, xale bu ndaw a ndaw a ndaw laay wax, comme ay xale yu tuuti. Gisaguma ko, ndax ki ma njëkk interroger mu nekk rescapé dafa ni gaal gi amoon na ay xale, mais man gisaguma xale bu ndaw a ndaw boo xamante ni génn na, à part photo xale boobu noonu ma lay wax. Mais jigéen Fatou Samb boobu lañ ci njëkk génne ci bés bi affaire bi amee, moom lañ ci njëkk génne ci jigéen ak yeneen ñeenti góor. Ci ëllëg sa barki démb génne nañu ñetti jigéen ak ñaari góor. Démb nag moom néew yi ma gis fii, cinq yi gisuma ci jigéen, 10 yi xaw ma ndax am na jigéen, gisuma ko. Quatre yi ñu mujjee génn ma teg ma gis leen ñëpp ay góor lañu. Yeneen trois yi ñu génnewaat ay góor lañu, beneen bu mujj bi tam góor la. Mag yoo xamante ne yow dañ leen di gis nga ne ñii buñ demee ba àgg Espagne après lan mooy finalité bi? Parce que aussi voyager dafa am benn, ah man bokk ci li ma jàpp, sama loolu sama gëm-gëm la. Voyager peut-être dafa am âge boo xamante ne boo demee dina am loo mën a def. Mais 47 ans, 48 ans, dugg sa 50 ans, ki tëgg gaal gi ñu ne il a 52 ans.
Allahu akbar.
52 ans lan ngay boo demee Espagne looy def? Ah xanaa nga am fa boog business boo xamante ne yow tëgg nga ko ba pare, boo demee àggale ko.